Merci beaucoup Chérif. Alors tout de suite ñu jàll ci xibaar yi, ñu tënk ko ak Cheikh Tidiane Diaw. Tey jile ci àllarba bi la épreuve BFEM yi di door, Cheikh Tidiane.
Brevet de fin d'études moyennes ñu koy tàmbali tey ji ci àllarba ji fépp ci réew mi. Candidat yi nag toll nañ ci 189 361, muy examen boo xamee ni kon tey lay tàmbali. Waa bac bi moom, seen deuxième tour épreuve yi dinañu ko tàmbali tey ji. Soxna Naata, ba léegi ci xibaar, ministère des Affaires étrangères, des Sénégalais de l'extérieur di weddi xibaar ni lu toll ci 300 sénégalais dañoo réer ci géej gi ci mbirum immigration clandestine. Tax dañu jàpp ni seen embarcation yi, seen gaal gi fële ca Kafountine la jóge woon di dem ca îles Canaries. Ñoom nag nee nañu loolu amul, information yooyu lee, waaye ña ngay préciser ni 28 fan ci weeru juin ba 9 fan ci weeru juillet 2023, lu toll ci daanaka 200 ak genn wàll sénégalais yoo xamee ni dañoo nekkoon ci ay jafe-jafe, jot nañu leen secourir ca wax yu Maroc. Fi mu nekk nii nag jël nañu ay dispositions ngir rapatrier leen fii ci Sénégal. Ñu wax ci wàllub yoon ak mouvement yi ñu nemmeeku ci biir Conseil supérieur de la magistrature. Ki di Mamadou Cissé Fall, moom mooy nouveau président bu tribunal grande instance bu Dakar. Yakham Keita, moom mi nga xam ne ni moom moo fi jugé woon mbirum Sonko ak Mame Mbaye Niang, moom dañu ko affecté fële ca cour d'appel bu Thiès. Birame Souleye Diop, président groupe parlementaire bu Yewwi Askan Wi, moom nag dañu ko mandat de dépôt. Doyen de juge Maham Diallo moo ko inculpé, moom maire Thiès Nord, pour acte de nature à compromettre la paix publique, offense au président de la République. Waaye Yewwi Askan Wi nag ñoom nee nañu loolu teguwul ci yoon, dañ ko war a bàyyi mu dellu këram. Ñu jeexale ko naata ci jiyee ji am Thiès ak benn gune boo xamee ni 25 at la am, dañu ko fekk mu ñàkk bakkanam, dañ ko faat ci deux voies université Iba Der Thiam, ci wetu école polytechnique bu Thiès. Moom nag dañoo jàpp ne dañ ko rendi, daanaka ci baat bi daal dañoo jàpp rendi ko. Ci ay xibaar sax nee nañ ki def ñaawteef boobu teg nañu ko loxo, waaye taxul ne enquête ba mu ngay wéy. Corps bi nag yóbbu nañ ko fële ca hôpital Amadou Sakhir Ndiéguène bu Thiès. Soxna Naata.
Jërëjëf Cheikh Tidiane Diaw. It incha Allah dinañ yaatal xibaar yooyu ci ñaareelu pàcc bi. Ba tey am na benn reportage bu ñu leen jagleel ci ñuy ñu jëlee fële ca Daaru Salaam te ñu koy faral di woowee cité imbécile. Jamono ji seen dund lan la? Am na ñu ci bëri ci mbedd bi lañ nekk. Abdoulaye Diop defal nañu ci reportage. Et puis suñu gan tey, professeur Arona Coumba Ndoffène Diouf la, nekk candidat déclaré ci présidentielle bu 2024. Léegi léegi ñu soobu ci xibaaru biti réew yi. Ca Tunisie la ñuy dem, Ibu, wax ci lu toll ci 200 ci ay doomi Afrique yu ñu dàq ca diwaan bañ naan Sfax. Am na ñaar sax ñu ci ñàkk seen bakken, ñeneen ñi ca des moom ca mbedd ba rek lañ nekk di taxawaalu.
Waaw, lim bi di gën a yokku, soxna Naata, ndax nañuy xamal ne am na lu jege jamono ji 500 nit yoo xamante ne ñu ngi ca désert bi foofee ca diwaanu Sfax. Ñoom nag dañ leen dàq rek ci réew ma diggante Algérie wala sax frontière bi dox diggante Algérie ak Tunisie. Loolee waral nag ONG yi bokk na ci Human Rights Watch di woote rek ngir li nga xamante ne noonee la ñuy traité ñi nga xam ne ñooy doomu Afrique yooyu, ñu soppi ci ab doxalin, ndax gis nañ rek dëppwul ak li nga xamante ne moom la ñu bëgg ak li réewu Tunisie xaatim tamit ci traité yi. Ca Guinée tamit am na juróom-benn nit yoo xamante ne ñàkk nañ seen bakkan gannaaw am immeuble boo xamante ne rek dafa daanu. Ci ñooñee nag am na ci ñoo xamante ne tamit ba jamono ji kenn tegagu leen gët. Ñu ne ñu ngi doon def seen kéemtalaay kàttan rek ngir mën leen gis. Ñu ne nag immeuble boobu bokkoon na ci projet boo xam ne rek état bi moo ko taxawaloon ngir mu mën di dëkkal ñi nga xamante ne rek ñooy liggéeykat yi bokk ci secteur public.
Ca Côte d'Ivoire ñu ngi waajal élection locale yi. Ñu ne nag dañuy sàkku ci parti politique yi ñu boole seen biir rek soxna yi, ku ci ne 100 boo jël 30 yi la ñu bëgg rek nga jox leen ay poste de responsabilité. Loolu nag xaatim nañ ko, te ki nga xamante ne moo jiite comité processus électoral bi mu ngi koy sàkku rek ci parti politique yooyu ñu jëfandikoo ko. Bu ko defee rek li nga xamante ne boobaak léegi ñu ngi ci liggéey mu mën a am njeexital. Ca Madagascar tamit ñu ngi waajal ak élection palum njiitu réew ma. Loolu nag fas nañ ko amal ci njeexitalu atu 2023 bi. Ñu xool rek ndax ki nga xamante ne mooy Andry Rajoelina dina am ku ko wuutu wala sax day koy bàyyi rek mu wéyal liggéeyam. Loolu nag duñ koy amal ci jamono joo xamante ne tension bu am solo moo am ca réew mi, moo waral nag ñuy sàkku ci waa kuje gi ak itam ci opposition bi ñu def seen kemtalaay kàttan ngir fexe rek ba ab jàmm am ca réew ma. Ca République démocratique bu Congo moom, lakk bu métti moo fa am ci société d'art graphique. Moom dafa lakk ba jeex. Kuréel bi nga xamante ne moom foofu lañ doon denc tamit seen produit pharmaceutique yi naka noonu. Loolu rek am gannaaw ab lakk bu métti bu amoon ca Kisantu. Ñu ne nag jamono ji moom kilifa yi jël nañ matuwaay yi war ngir lépp loo xamante ne mu aju woon ci boobu la lakk moom ñu takkal ko. Waaye ñu ngi wéy di xool rek li nga xamante ne moom lañ fa jot a ñàkk. Ñu jeexale ko football ak CAN 2023. Coow li dox diggante Mauritanie ak République démocratique du Congo. Li ko waral nag dafa am ab joueur boo xamante ne moom di Khadim Diaw ne dafa jotoon football Sénégal éliminatoire CHAN. Moo waral rek bi mu footballee seen diggante ak Maurit ak République démocratique du Congo te mu nekkoon un but partout, ñu porté jàll li nga xamante ne mooy réserve. Loolu nag mel na ni jàpp na, moo waral nag waa République démocratique du Congo ne dafay ñàkk match bi. Moo tax waa RDC jamono ji ñoo jiitu ci groupe I bi, am 9 poñ rek laata match bi mujjee. Ñu xaarandi rek li nga xamante ne moom la Fédération mauritanienne de football te xawee rek ngir mën a am li nga xamante ne mooy lu leer ci mbir moomee, soxna Naata.
Jërëjëf Xaadim moomu, ndax du mbokku Cheikh Tidiane Diaw wala sant yee daje rek.
Booyam.